Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Mbacke Balla, ñu ngi lay ziar.
Ziar ba.
Yaa ngi ci jàmm?
Sëñ Tuubaa bu baax a baax.
Tey ñu fekkee bis boo xamante ne nii murid yëpp dañ koy sagoo, murid yëpp dañ koy tiitaroo. Sa maam Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul liggéeyal ñu ko. Ñuy def première marche safar bi tey, loo yëg?
Mbégte rek, mbégte comme murid yëpp li ñu yëg. Bi Sëñ Tuubaa bi moom bu jege seetee, murid yi li ñuy def rek mooy rakkaaju, rakkaaju ci bëgg Sëñ Tuubaa, rakkaaju ci jàng xasida ak jàng alxuraan, rakkaaju ci berde, ay rakkaaju ci aw yiw, rakkaaju nag sant Yàlla mi Sëñ Tuubaa sant loo, waaye nag di ko sant moom li ci defal, ndax jëf ju rëy ji li muy rëy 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 sant Yàlla da ci am loo xamante ni xaasam Sëñ Tuubaa la, xaasam la moom, mu doon loo xamante ni moo ñu ko defal. Ñu nit nag ñu am redevabilité di ko sant, sant goo xamante ne nii waruñu ko noppi, ndax lu ko Yàlla defal li mu rëy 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 nag ko gën a rëy ñun, ndax moo teg suñuy jéng jëm sawara, moo ngi defal yërmande, moo ngi defal yiw, lépp luy mbaax lu ñu am suñu war ñu am ko. Kooku nag ñun leen rek lañu war si diggante ak moom, mooy xëy di ko wax jërëjëf, gont di ko wax jërëjëf, fanaan di ko wax jërëjëf, yeewu di ko wax jërëjëf. Moo tax Sëñ Tuubaa ni ko ñëpp di waxee, Bamba merci, gracias, jokko njël, Bamba a jaaraama, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw, sëñ Dan, bu ñëwee ci bis bi, muy bis boo xam ne dañuy commencé tey di waajal ay fan ba àgg ci 18 fan ci weeru safar, ñu koy wax le 18 safar. Naka la ko murid bi mën a waajale ak lan moo ci nekk li nga xamante ni moom moo di rôlu murid bi?
Mooy la Sëñ Tuubaa waxoon ca Gàmbu: tanzimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaatil minnati li muxlisin mu'azzam. Waaj bisu sant la, bisu sant nga ni ngay waaje mooy jàng Alxuraan, jàng xasida ak loo am sa poche jox jox ko ngir jëm Sëñ Tuubaa. Lu dul lii am fa la. Sëñ Tuubaa sant Yàlla la woote. Suñu borom waxoon ne i'malu ala Daawuda shukran, na ngeen def cant gi ni ko waa kër Daawuda doon defee. Te waa kër Daawuda kat nañ ko defee woon mooy di rendi di joxe. Ku mën rendi di joxe ngay rendi di joxe, ku ko mënut ngay jàng Alxuraan, baa ngay jàng xasida, baa ngay tudd Yàlla, santale Yàlla Sëñ Tuubaa. Lii rek mooy wax nga leneen lu dul lii nag am fa la. Sëñ Tuubaa woote am fa.
Muy lu am solo, sëñ Dan, mais sa maam bind lu bëree bëree bëri, ku ci nekk am tànneef ci li mu bind. Sëñ Dan, lan mooy sa xasida préféré ci xasida sëñ Bamba yi?
Man dama am embarras de choix. Man léeg-léeg, xam nga, na ma Yàlla baal, léeg-léeg booy jàng xasida yi te xam maanaa yi mënu am choix. Waaw, waaye daal bëgg naa Nuur daal yi loolu, waaye daal xasida yi am naa ci embarras de choix loolu.
Mais sëñ Dan, bu ko defee rek, ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñooy murid yi war a commencé tey di waajal ba le 18 safar, ñu màggale noonu màggal gi ni ko sëñ Bamba diglee? Lan nga leen di dénk?
Waajtaay gi mooy yar ak teggin, yar ak teggin rek mooy waajtaay gi. Sëñ Tuubaa li ñuy def loo, dañu ko def loo rek ci yar ak teggin. Lu ñuy def nañ ko def ci yar ak teggin. Bu ñu tooñ kenn, bu ñu xeeb kenn, bu ñu ñooru kenn, bu ñu gaaruwaal kenn. Waaye nag am nañ Sëñ Tuubaa ñun te gëm ko, yaakaar ko, nañ ko kañ, wax jalooreem, wax manooreem, waaw, sant ko, sant xol, sant ruu, sant jëf toppee kër gi. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.